زلالي سفاها مجير مسسس.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, jot nañu ndigal ci Cheikh Amadou Muntaxa, nu ñaan Mbàkke mu wér ñëw ca rakkam ja, soppeem ba, xaritam ba, ko koy déglu ci ndigal lu nekk te di ko jëfee. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Cheikh Mbàkkeem Serigne Saliou, borom ngot, borom xabbaan, borom njàppandal, borom ndooka. Jógati na ngir liggéeyloo njabootu sëñ Bamba gi ngir yoonu murid. Ku liggéeyul ñu raw la, te ku ñu raw nga laaj. Sëñ bi bëgg a liggéeyloo ñépp, moom Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Saliou. Yëkkati nag liggéey bii di liggéeyub jëri bàcc, jëri ko, faru ko, sol gerte ga ci saako ak ngooñ ma ba mu doon pakk, mu doonu jetti. Loolu la sëñ bi woote. Ban bis la ko woote? Le 24 novembre ca Xelkom ak Daaru Salaam Murit. Mu jël nag jëwriñ ji Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ni mooy jëwriñ ñi képp ku doon liggéey ci kër sëñ Saliou, di donga yi, di takk der, mu jiite leen ca, ànd ko ak ñoom. Waaye Ndakaaru kenn mënu leen de, soppee Ndakaaru yi, xarit ku bëgg sëñ Saliou ak ku ko gëm ak ku ko yaakaar, yaa ngay déparé ca kër sëñ Tuubaa ga ca Colobane. Kër googi nga xam ni ku fa déparé liggéeyal sëriñ Saliou, boo ñëwee bala ngaa duggaat Ndakaaru, sëñ Bamba kar la, fat la, te kum fat doo fanaan biti. Kon bis boobu na ko ñépp waaj te def ko, mooy ndigal. Ñi nga xam ne nag ñooy dem Daaru Salaam Murit, ñoom ña ngay bàyyi ko ca kër sëñ Tuubaa ga ci Colobane. Ñii dem Xelkom ña ngay bàyyi ko Asalem ca raay ba. Waaye ma bàyyi kàddu gi nag ak sëriñ Afe Cobaan mi nga xam ne sëñ bee ko yaral boppam, mu limal nu jëwriñ yi ak ku bëgg a dem ñooy jokkoo. Sëñ Afe, yow la ñëpp déglu.
Jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye Peex, ñu ngi lay santaat di la gërëm ci woote bi nga xam ne wootal nga ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, lépp jëm ci woote Xelkom bi mu nar a doon le 24 novembre 2023. Waaye nag départ yi 6 heures du matin la doon ci kër sëñ Touba gi nekk Colobane, à face caserne Samba Diéry Diallo. Numéro bii ca ngay woote 77 261 21 48. Numéro bii nag foo mën a nekk ci région wala département wala arrondissement, boo ko woowee ci numéro bi ne ko damaa nekk barab sàngam, fan moo gën a jege ci gox yi, dana la jox numéro boo xam ne moo gën a jege ci yow nga mën faa dem duggee. Bu dee ba tey ci Dakar, HLM 1 ci raay bi, école Madiaye Sall, numéro 76 632 55 58. Numéro boobu itam boo ci wootee te nekk ci Dakar ak li ko wër, mën nga faa duggee insha Allahu taala. Waaye nag nañ bàyyi xel ne ku bëgg a barkeelu ci liggéey bi, wala nga am yéene joxe wata wala gasoil wala lépp luy jëm ci ndimbal loo xamante ni da ngaa bëgg mu demal la ca tool ya, wooteel 77 143 21 21. Lépp loo ca def dana la ko dugal ci biir liggéey bi. Li ñu soxla ci jumtukaay mooy yan: rado, fourchette, paan, parla, palaat, bool, bidon ndox yi nga xam ne moo lay gunge ci biir tool yi, ak findi fer, saako yi nga xam ne yi moom la ñuy sol gerte, kibéero, ventilo. Waaye nag col gi bëgg nañ mu sell lool, rawatina suñu mbokki soxna yi, luñ gën a mën a sol col goo xamante ni day sell lool tubaarkàlla, muy col gu yiw, sëriñ bi teewoon na ko lool. Ba tey it nañ moytu muus yi nga xam ne nii dañ koy bàyyi ci àll bi, baaxul ci àll bi, baaxul ci jur gi. Kon loolu ñu ngi koy sàkku ci mbokk yépp. Sëñ Ablaye Mbaye Peex, ana loo ci dolli?
Jërëjëf sëñ Afe. Ah, wax nga dëgg de, liggéeyu Sëriñ Saliou ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbb. Mooy borom ngot, mooy borom njàppandal, mooy borom xabaan, mooy borom njurul. Képp waay ko am oto baa nga am lu mën a dem, jokkoo leen ak ñii Afe lim. Ko am oto bu mën a yem nit ñi te nga def ca sa essence bopp mu delloo si leen, ndax liggéeyal Sëriñ Saliou mooy liggéeyal Sëriñ Touba. Bis baa ngoo ne ñépp dem Daaru Salaam Murit ak Xelkom.
ينور قلب من
هو ليل يوكس.